Yooyu ñoo tardeloo réew mi. Sénégal am na côté boo xamante dafa tardé, sëriñ yi ñoo ko tardeloo.
Lu tax sëriñ yi tardel?
Li tax sëriñ yi tardeloo réew mi mooy benn hôpital boo fa demoon tey nga feebar, ñu war laa faj. Te nit ki maanaam deful consultation, bul nangu mu pikiir la. Te nit day dem ci sëriñ ne ko damaa am problème bi, damaa am problème mu place, mu yëkkati butéel jox la nga sangu. Kooku um na la. Kooku um na la. Parce que dafa waroon jee njëkkee consultation. Te man damay wax ne sëriñ bu la mënul gis, jogal bu mu la ñaanal, bu la ñaanalee lor la. Parce que consultation moo jiitu ci lépp.
Mooy seet.
Mooy seetal nit ki, gis ko. Te bu la gisut sax, bu mu la jox garab. Te ci biir foofu ba léegi encore ci consultation boobu, am na ñoo xamante ne dañuy dem ci sëriñ. Fii ma dëkk, ay nit ñëw na fi ñaan lu doom, ay nit ñëw na fi ñaan lu affaire néegu sëy, ay nit am nañ problème ci seeni couple. Nit ne la man dem naa ci 10 marabu te li may dox mënu sotti. Nekkul ne marabu yi ñoo mënut. Boo amee xel yow kii ñaanlu, nga xam ne lii Yàlla def ko jeexal, sëriñ mënul ci dara. Am na loo xamante ne sëriñ mënut ci tus, mais la majeure partie sëriñ yi duñ ko wax parce que dañuy yàkkamte lekk weccet, te loolu baaxut, parce que weccet bi ngay lekk ci nit ki te mu wóor la ne lii mënut a nekk, riba la.
Mais boo ko seetee di nga xam ne kii.
Mais nit ki boo ko seetee. Fii seetal naa fi nit. Wallahi dem na faju ci ay sëriñ ci wàllu ñaanu doom, lam ca ñàkk mot na 2 millions wala 3 millions. Mim ñëwee fii dama ko seetal, ma ne ko mënatoo am doom, dafa jooy. Mu ne ma baas ci li ma fay ci ay sëriñ yëpp. Ma ne ko mënatoo am doom, am doom bi dafa jeex ci yow, loolu Yàlla la, sëriñ muñ ci tus. Te waxtu boo amee doom ma garanti ko, man maa koy ngente, ma génnee sama xaalis ñu ngente ko. Te ba nii may wax ko amatul doom. Ba léegi it nit feebar na, ñu indil la ko, fajagoo ko, di laaj xaalis. Faj ko ba mu wér, bu wéree nga door a fayeeku, bu fekkee ne yow mun nga faj. Mais nit ki ñu indil la ko nga facture te fajagoo ko. Man de mun naa wax ne man ma juste ñi jaar ci man wér bari nañ, ñi jaar ci man ñàkk seen bakkan bari nañ. Lu garaaw laa lay wax nag, ñi jaar ci man wér bari nañ, ñi jaar ci man ñàkk seen bakkan bari nañ. Ñi jaar ci man wér mooy lan? Nit feebar na 15 ans, dem ci 35 marabu yu bokkut, mu ñëw fii ci kër gi, ma faj ko 4 jours mu wér. Loolu xam-xam la. Nit ay dëmm jàpp nañ ko, li ma la wax ne maanaam ñu bari jaar nañ sama loxo dee. Xam nga lu tax ma wax la loolu? Ñaar yi day jàpp nit, mooy dëmm ak seytaan. Mu feebar loola 3 at, ñu faj la xeetu faj bu ne, munoo wér, te xam nañ ne xel ne da ngay dee. Loo fekk nag maanaam ñu garde la, ngay sukuraat, ngay souffrir. Boo yegg siwee fi, am na sangat boo xamante ne buñ la koy sang, ñoom dañ lay bàyyi. Buñ la bàyyee dafa mel ni maanaam dañ la tee woon ci asamaan bi, ñu sang la, ñu bàyyi la nga wàdd. Booy wàdd rek ñàkk sa bakkan, parce que da nga waroon dee, mais ñoom ñoo la teye. Genre fatiguement boobu ngay sonn nag di sonnal say famille. Am na lom bu ñu la ko sangee da ngay dem, parce que da nga war a dem. Dëmm day jàpp doomu aadama, dugg ko, nekk ci moom lu tollu at, te xam nañ ne kooku day dee. Buy ñëw fii ñu sangat ko, mu nekk ku war a dee. Buñ lay sangat 3 fan bala 7 jours ngay dund nga dee. Mais bu fekkee da nga war a dundaat te ñoom ñu sonal la, bu ma la sangee 7 jours fa la force da ngay jóg ci kattanu suñu borom. Mais nag am na ñoo xamante ne li may faral di wax saa su nekk, faju naa ba sonn, dem naa ci sëriñ bu ne, laaj nañ ma lu ne. Sëriñ dëgg ci wàllu faj da ngay garanti nit ne ko dinaa la faj nga wér, boo wéree nga door maa fay. Côté faj loolu laa ciy wax. Wàllu côté jinni yi nag, ñu wax ne ñoom ñooy tax accident yi bari, reyante bi bari. Am na côté boo xamante ne du dëgg, parce que kër goo gis dafa am ku ko ilif. Jinni boo gis mu ñëw fii, am na ñoo xamante ne suñu borom moo leen sakk, moo leen ilif. Am na ñoo xamante ne nit moo leen xëcc, noot leen ci seen bopp, dem ba mënatu leen jox mu ñoom ñu lekk nii nu ñu naan. Kon côté boobu jinni yooyu mun nañ dugg ci askan bi di toroxal askan bi. Kon dafa am côté boo xamante ne daal jinni yi am nañ ci part, am côté yoo xamante ne jinni yi nekkuñu ci dara, maanaam doomu aadama yi la.
Mais bu ñu taxawee tuuti si jinne yooyu ngay wax noonu. Est-ce que tey jotul tamit kilifa yi nga xam te ne tey ñoo nekk si réew mi, ñu jug ci? Parce que tey bi ñuy dalee di dégg naan Sénégal dafa am ay jinne saay-saay yoo xam te ne dañ fi dugg, bi ñu ko dalee di wax ak léegi mi ngi bëgg a yàgg. Mais est-ce que loolu tey amul solution yoo xamante ni boog bu ñu ko defee, xam naa nag du nekk lu yomb, est-ce que amul solution yoo xamante ni bu ñu ko defee tey dina leen mën a gën a génnee Sénégal pour nit ñi mën a nekk si jàmm?
Léegi xam nga man weddiwuma jinne, parce que am na lu ma ci yor.
Mais dama lay wax ni.
Mais mbaa nekkuñu fii ñu toog rek.
Man kay fu ma toog jinne yaa ngi fa. Mais li ma la mun a wax mooy parce que yaa ngi may gis maa ngi tàng jër te yow tàngoo ñeexoo defoo dara. Li ñuy faral di wax saa su ne ki ànd ak dara toujours maanaam sa yaram dafa war a tooy mais warul wow. Beneen bi mooy wàllu côté mbirum jinne yooyu ñuy wax noonu, ndax Sénégal ba mu sosoo ba léegi mos ngaa gis sëriñ bu jàpp jinne ba wone ko?
Non, loolu moom musul, loolu moom kenn gisagu ko.
Mosul am. Xam nga lu ñuy def mooy jàpp doomu aadama bi, tuur ko ay sunguf, xopp ko ay ndox, mu yuuxu, ñu naan jinni bi moo nekk ci moom, jinni bi mooy wax. Jinni ngelawam mooy dugg ci nit, mais jinni du dugg ci nit.
Ah, ngelaw bi mooy dugg ci moom.
Ngelawu jinni moom moo lay ñëw solu. Comprends nga li ma la wax? Secret bi ma lay jox, xoolal bu baax. Doom bi ci baay bi la jóge, mais taxut doom bi doon baay bi.
Loo bëgg wax foofu?
Doom bi ci baay bi la jóge, mais taxut doom bi doon baay bi. Maanaam yow boo amee soxna, nga sëy ak sa jabar, mu jur doom, doom bi yaa ko jur. Comprends nga li ma la wax? Mais taxul doom bi doon yow. Kon la jóge ca jinne gi dugg ci nit ki, taxut maanaam nit kooku nekk jinne.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg li may wax bu baax? Kon benn côté li ma lay wax ba pencam Yàlla, waxuma ne du am de, mais doo gaaw a gis ku génnee jinne taxawal ko ne la jinne baa ngi nii. Am na nag, parce que ñun ñi dañ koy gis flagrant, mais bariwul. Te jinne nekkut ne day jóg rek yàqal askan bi, parce que képp kuy jëflanteeg jinne dafa am ay sart yum lay jox. Sart yooyu boo ko dépassé mbala defoo ko, mu door a def li mu war a def. Kon am na côté boo xamante ne jinne yi defuñu dara, Sénégalais yi ñoo leen di tooñ. Sénégal nag dafa nekk réew mu naqaree aar.
Sénégal fi nekk dëkk.
Dafa nekk dëkk bu naqaree aar.
Ah, ci la lu tax loolu?
Xam nga lu tax? Pour nit maanaam sëriñ bu mun a taxaw ne damay aar Sénégal, mun na ko wax ci làmmiñam, mais munu ko. Wallahi munu ko.
Ak borom xam-xam yi fi nekk yépp.
Munu ko. Xam nga lu tax munu ko? Kooku day ñaan ci Yàlla, te ñamuy ñaanal ci Yàlla gëmatuñu Yàlla.
Ça veut dire nit ñee gëmatul Yàlla nga bëgg a wax foofu.
Gëmatuñu Yàlla. La majeure partie sénégalais yi gëmuñu Yàlla. Ay jullit lañ nag, mais gëmuñu Yàlla.
Lu tax gëmatuñu Yàlla boobu?
Parce que l'islam lan moo tax mu wàcc? L'islam ci xol la. Te yonente bi wax na ko, l'islam xol la, mooy xol bu laab, xol bu rafet. Ñaata ay nit nga gis fii maanaam ñu yéenante lu bon? Jullit du yéene moroomu jullitam lu bon. Du yéene moroomu jullitam dee. Te fii nii saa su nekk nga gis ñoo xamante ne sax ay kilifa diine lañ di xasante. Kon est-ce que kooku jullit la?
Mais Dafa am loo ma mës wax nga ne ma am na kilifa gu mag bu nekk télévision Futurs Médias boo xamante ni nit mës na ñëw ci yow fii pour nga rey ko nga bañ.
yonente bi loolu def ko doon tere. Waaw.
Loolu dañ ma koy confirmer.
Du ma tudd tuuram nag, mais dinaa ci wax ñetti kilifa. Am na waa ju génn àdduna fan yale, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mooy Njaay, te xaree ko àjjana. Gis nga réew mi, ku fi amul kaaraange te nga siw, léegi nga jóge fi. Parce que sama mbokku sëriñ yi, xaalis la ñuy jaamu. Loo leen sant, xooluñu ci Yàlla, xooluñu ci bàmmeel. Kilifa boobu tey bu wàññeeku woon Sénégal ñépp, la majeure partie dinañ jooy. Te nit ñëw na fii fay ma 12 millions pour ma rey ko. Ma ne ko loolu duma ko def. Juróom yi duma ko def. Duma rey nit, duma dofloo nit, duma yàq biir. Te kooku nit ñëw na fii fay ma 12 millions pour ma rey ko. Ma ne ko kooku duma ko rey, mu forcé ma boñ ci xulo. Dina am ci tuuru ku ma jaar, mooy Kouthia.
Kouthia, waaw.
Fan yale gis naa ci internet bi mu am problème ci télé bi mu nekkoon. Mais bu fekkee mu ngi seetaan sama vidéo, na sant Yàlla ci problème boobu mu am, na ci sant Yàlla.
Problème bi mu am ba tax mu génn TFM.
Na sant Yàlla. Na ci sant Yàlla bu baax a baax. Te dama lay jox ay ñaari misaal yu bokkul. Ci période bi Kouthia génnee ci télé boobu, ci période boobu la Njaay génn Te ñoom ñaar bokk nañ émission.
génn àdduna, dëgg la.
Kon wax leen Kouthia mu sant Yàlla. Li tax mu ma wax ne nag na sant Yàlla, du ma ko wax ci télé. Mais na sant Yàlla. Parce que bu génnul woon foofu, leneen dina ko dal lu gën a ñaaw. Maanaam dàq bi mbala problème bi mu am foofu.
Bu génnul woon TFM.
Bu génnul woon foofu, lu gën a ñaaw loolu dina ko dab. Te bu fekkee mu ngi may seetaan, bu ñëwoon fii toog wax, toog fii, bu moytu sax ma tuddal ko ay tuuru nit. Kon na ci sant Yàlla.
Ci wàllu côté boobu. Mais daal li may wax ci askan bi, nañ bàyyi jinne yi ñuy tooñ, yi ñuy tuumaal, nañ bàyyi loolu. Sénégal dafa naqaree aar. Li tax Sénégal naqaree aar? Man maa ngi nii di wax ci télé bi di suba nit mun na génni saaga ma.
Dëgg la.
Kon est-ce que bu ma gisoon lu war a ñëw mu laaj sarax, est-ce que dinaa ko wax? Du ma ko wax, parce que bu ma ko waxee ñu saaga ma, gëmuñu ma. Kon du ma ko wax. Kon naka la ñuy aaree réew mi? Ñi nga xamante ne dañoo topp sëriñu tariqa yi sax, la majeure partie gëmuñu sëriñ yi, dañ leen topp noonu par hasard rek.
Mais tey yaa ngi wax lu am solo, surtout sax si Sénégal. Mais tey boo ñuy ñëwal si ëllëgu Sénégal, ndaxte actuellement ni ba moment bi ñuy wax nii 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 nii, suba incha Allah si la Yewwi Askan bi ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal war a def tey li nga xamante ne moom mooy marche ci place de l'Obélisque. Te gis nañ actuellement ni coow li nga xamante ni moom moo jug tey ba ñuy wax ëllëgu Sénégal ci politique, ndaxte actuellement ni gis nañ ni benn xel dalatul.
Sénégal du politique mooy changer réew mi, déedéet. Xoolal bu baax li ma lay wax ci àdduna bi. Man dox naa dëkk boo gis mu am politique, pour mu développer du yomb. Demal ci dëkk naar yi, demal Dubaï, mos ngaa dégg foofu élection?
Non.
Dafa am dëkk bu ko gën a riche ak yeneen dëkk ak yeneen dëkk, sauf maanaam nga wax ne ci tubaab yi, parce que politique boo xoolee misaalam ba mu jeex, tubaab yi lépp lu ñu def, tubaab yi ñoo ñu ko jàngal, indil ñu ko, noot ñu ko, ñu ñuy reyante suñ biir. Politique Sénégal du gaaw a changer Sénégal, parce que lu tax? Ku toog yaa ngi defar sa bopp, defar sa famille. Kuy xëccoo it la tax muy xëccoo di sonn, heure bu mu ko jotee war leen. Da ngay xool laataa Macky Sall, Abdoulaye Wade moo fi nekkoon. Abdoulaye li mu def Sénégal, est-ce que nit def na ko fi?